Ayca, moo ngi noonu, amaat mbégte ak kontaan tey jàkkaarloo yéen ci site bu mag bi di Lutte Motivation, di leen jaajëfal bu baax a baax, waaye du nuyu képp koo xamante ne yaa ngi ñu bàyyi xel, du nuyu ñëpp ñi nga xamante ne ñoo nekk ci lal hôpital yi, di leen ñaanal gudd fan ak wér ak wér la. Également tamit du nuyu ñi nga xamante ne ñoom la caabi féetee ginnaaw, di leen ñaanal li nga xamante ne mooy liberté. Waaye tey nag ñoo ngi fi nga xamante ne mooy Ngor, seet si champion, seet si ndaanaan, seet si kenn koo xamante ne yàgg naa def jaloore ci li nga xamante ne mooy làmb, muy Feugeula bu Ngor, le grand champion. Mu bëre ki nga xamante ni mooy Karbala bu Tëngéej, daan ko jël bu amul benn werante ci journée ki nga xamante ne mooy Mor bu Parcelle. Waaye mbokk yi, dama koy bàyyi mu nuyoo, bu ko defee ñu woy li nga xamante ni mooy waxtaan bi. Le grand champion, maa ngi lay ziar.
Yee, ñu lay fay si baatu onze billah bismillah inna wali Yàlla, di wax ne jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jaaraama maam Cheikh Fall. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla di julli si Yonent bu tedd bi, ñu ngi sant suñu ñaari waajur, di leen ñaan suñu borom bàyyi leen fi bañ fekkee njariñ li ak kullu waajur. Waa di sàkku seen ngërëm, tey ñaan suñu borom defal ñu ngërëm li. Waa ndax am na solo lool. Di bégge àdduna ñëpp, rawatina Ngor, Waxaam, Yoff, Almadi, Tarawo, fukki penc ak ñaar yëpp. Di la siyaar yow, di siyaar sa caméraman, di siyaar waa Lutte Motivation ñëpp, di ñaanal télé bi gën di jëm kanam.
Feugeula bu Ngor, ndax dafa mës a nekk fecckat wala?
Non, man simbakat laa. Waaw.
Waaw, loolu simb.
Ba léegi bàyyi ma simba.
Bàyyi wa simb nii.
Produit laa ba léegi, maa ngi si aar bi ba léegi.
Pour man da ngay mbalak booy bi sax naa nga jox ma déguisement.
Non, maa ngi si aar bi ba léegi, mënu ma bàyyi aar bi. Man sama gars yi may àndal duñ ay géwal, ki may tëggal du géwal, lébu la kon man. Ñeneen ñi si topp ay lébu lañ kon man, xam nga. Yee, ñi may àndal di simba tamit ay lébu lañ kon man. Xam nga duñ ay géwal, mais xam nga rek. Waaw, ñun aar moo ñu bëggal boppam daal. Ñu man ko lool moo waral ñu siy ne. Yee.
Léeg-léeg dañuy gis yenn mbër yoo xamante ne bu ñu demee ba ci biir ba lamb commencé leen wuyu normal, dañuy bàyyi li nga xamante ne moom lañ doon def, mooy métier mi, concentré wu ci li nga xamante ne mooy lamb ci. Kon bokkoo ak mbër yooyu.
Non, tey jii maanaam simba mooy loolu. Am na ñoo xam ne ñu ngi siy teral seen waajur, am na ñoo xam ne tedd nañ si, ñii dem nañ si Europe, ñii dem nañ si partout dans le monde. Ni may waxee yow ni sama grand frère mu ngi def ay tournée, macha Allah, ñu koy nuyoo passage, di ñaan gars yi ñaanal ko, mu ngi def ay tournée Europe ba fépp, waaw, Angleterre, Amérique yi lépp, xam nga. Mais tey jii dafa doon loo xam ne nit am na fooy toll, foo nga bàyyi lii jàpp si lii. Yee, loolu la, mais du question que ne da ngay dem ba si biir bàyyi métier bi jàpp si lii autre chose, non. Mais am na fooy toll da koy laaj nga bàyyi lii jàpp si lii. Yee.
Aca, ñu gisoon nga am combat bu spécial si diggante ki nga xamante ne mooy Karbala bu Tëngéej. Boobu làmb cool yi, nan nga ko dundee laataa ngi ni bëri yéen ñaar?
Waaw, laataa ñuy bëre, man Karbala bi ma ko jëlee, ñëpp dañ ne ma Karbala moo la man, mais man maa ko jëlal sama bopp, man loolu sama décision la woon.
Lu choix bi nekkoon Karbala?
Waaw, li tax choix bi nekkoon Karbala mooy que ne dañu doon ñaari jàmbaar yoo xam ne moom mu doon jàmbaar pire. Te ma xam ne bu ma ko daanee man damay bokk si jàmbaar yi.
Xamoon nga ay qualité bëre?
Bu baax a baax. Waaw, ndax man saa yu ma jógee entraînement, bu ma dalloo ba noppi, moom laay tàppe setaan ko. Chaque guddi moom laay tàppe di ko setaan. Waaw, moo waral sax bëre bi demee noonu, mu xaw a durer noonu.
Mais calcul bi gis nañ dafa bëri trop.
Waaw, il fallait calcul bi bëri parce que dañoo génne samedi, yóbbu mbooloo mu bëri. Yàlla xañ ñu, ñu koy sante loolu bu baax, di ñaan mu gëj fi si kaw Siteu bu Ngor. Defet boobu yaa na fi gëj, yaa na fi gëj lool. Ñu ñëw dimanche, xam nga rek boo yeewoo gis gars yi seen kanam ni mel, nga xam ne gars yi kontaan guñu. Barki alxuraani karim. Damaa bëriwaale loolu, damaa bëriwaale loolu, moo tax ma dal tey, ndax xam naa ne yàgg yàgg Karba day daanu, ndax li ma waa Ngor sol ak liñ ma ñaax, yàgg yàgg Karba day daanu. Parce que man ñi ma doon kontaagal di leen yëngal di leen def li ma neex, ñooñu xam naa ne Karbala mënul suñu am dara.
Yàggaayu combat bi.
Yàggaayu combat bi c'était normal parce que consigne laa bëree quoi. Consigne laa bëree, sama papa dama ne teel la ma conseillé, sama yaay teel la ma conseillé. Kon tey jii nii ñaari conseil yooyu rek ah ñeneen ñi li ñuy conseillé ñëpp koo si dajal teel la lay wax. Kon ma xam ne lii mooy li tegu daal. Su ma teeyee am lu ma bëgg, su ma teeyee dee nag du ma am dara. Moo waral tey ba am li nga bëgg daal moo am solo, waaw.
Gis nañ tamit confiance bi nga xamante ne moom nga àndal toj li nga xamante ne mooy stade bi, fecc mu neex.
Waaw, ñun Ngor dañoo bokk si làmb, parce que dañoo bëgg a wax ne gars yi ñun dañoo bokk si làmb, parce que ay champion yi fi, ay champion yu mag mu ñu fi, macha Allah. Te ñun ambiance dafa doon loo xam ne suñu yëf la, mooy li ma wax rek. Ñun dañoo ne si aar bi di ko dund, di nuyu gaynde yëpp, mborodi yëpp, maa leen di siyaar di leen béggee. Simbakat bu ne si àdduna maa lay siyaar di la béggee.
La ko dalee si ñoom Ahmed Ndiaye jàmm gën, ñoom ñànka, xam nga, Jonas Diouf, xam nga, ñëpp maa ngi nuyu ñëpp. Waaw, sama simbakat yi Ngor ñoom Samba Sow, Adama Ndiaye, gars yëpp maa ngi di béggee, di leen siyaar. Waa Yoff ñoom Youssoufa Gaye Caat, xam nga, di wax ne ñun aar bi lañ am. Xam nga, bu weesoo aar amuñu leneen. Te làmb dañ ne culture la, culture aar da si bokk, kenn mënu ko si dindi. Ndax tey jii nii bëri na mbëri yoo xam ne tey jii macha Allah mën nañ bëri lool, mais mënuñu ambiance, moo waral xam nga.
Dañoo desee dégg daal.
Dañoo desee dégg, moo waral ñu ñuy saf bëriwul, mais Yàlla may nañu. Ñun am nañ ambiance, am nañ lépp, xam nga, macha Allah. Kon li ñu ko may aar la, simb la, duñ mës a fàtte simb si. Waaw.
Arbitre bi sifflé si diggante ki nga xamante ne mooy Feugeula ak Karbala bu Tëngéej. Ñëwal ñu ci combat bi.
Waaw, arbitre sifflé, ma jox ko combat bi, jox ko lépp. Ndax moo ma jiitu si làmb, moo ma ëppi combat, ëpp ma ay victoire, xam nga. Arbitre sifflé, ma jébbal ko lépp. Mënoon naa indi sama agressivité, indi sama bandi, xam nga, indi sama soxor, mais foofu du bandi moo la fay may ndam, du soxor moo lay may ndam, du agressif moo lay may ndam. Calcul moo la fay may ndam. Waaye ñun toll nañ foo xam ne tey jii maanaam bëreetuñu rek pour bëreel suñu bopp nii, dañuy bëri ngir askan wi, dañuy bëri ngir lébu gi, dañuy bëri ngir fukki penc ak ñaari. Moo waral bi arbitre sifflé, ma bàyyi ko combat bi mu doxal diriger. Maa ko daax xeex, mais dama ko jox lépp mu xeex, bëree, xam nga, lépp. Lenn laa bëggoon mu juum ma daan ko, te juum na ma daan ko. Daan naa ko ñaari jël, macha Allah.
Gis nañ xeex bi bëri woon na trop, waaye ci biir loolu noonu gis nañ moom moo la gënoon dominer ci li nga xamante ne mooy xeex.
Waaw, xeex bi bëri woon na, mais moom moo ëpp ay coups yu mu lancé. Waaw, moom moo ëpp ay coups yu mu lancé, mais ku xam xeex dëgg dina xam ne man maa ëpp li ma ko tuuse si cadre. Instant sax man bu ma ko attaqué woon mën naa ko dóor ba mu daanu, mais dem naa ba dem xam ne maa ngi commencé ëppal, moo tax ma teewaat sama bopp. Mais moom dóor na ay coups, macha Allah, jël naa ay coups am, mais moom li mu jël si ay coups, man maa ëpp ay points yu ma marqué, waaw.
Moom mën na xeex.
Waaw, Karba mën na xeex moom. Karba moom wax dëgg na Yàlla moom jàmbaar la, bañkat la moom. Dëgg na Yàlla. Waa Tëngéej.
Ku ba nga ñu ko encaissé ci moom, la la def?
Non, jël naa coup nice, mais man Non, man moom damaa yàgg.
Amul mu la wàññi. Nga taxaw ne booy bi est-ce que du ma ko du ma du ma du ma moytu dara ci moom?
Non, mais àdduna ki dàq xeex mooy ki dàq moytu coup. Sama coach loolu ma jàngal. Ki dàq xeex mooy ki dàq moytu coup. Mën a dóor amul. Xam fi ñuy dóor rek moo am. Mais ki dàq xeex mooy ki dàq moytu coup. Bi ma jëlee coup am, xam naa ne jël naa coup, te am na loo xam ne doo ko forcer. Nit mënoo jël coup ne da ngay fay kurtu kurt. Dama jël coup am, def déplacement, xam nga, bëri waa tax moom mu lancé coup, ma remise noonu. Yàgg naa jël ay coup, ay coup yu xeeru ngor, xam nga, coup yooyu ku xëy yàgg jël moom mooy loolu.
Dëgg la. Gis nañ ci biir làmb ji tamit yaa ngi doon dajale, bu ngeen jàppante da ngay dajale, mais antuwul woon.
Waaw, doon naa dajale, mais antuwul woon parce que moom xam na li ma bëgg quoi. Moom aussi jàngat na ma kon ni ma ko jàngatee. Mu doon champion. Moom jàmbaar la, man moom wax dëgg na Yàlla moom. Karbala jàmbaar dëgg la.
Ndax xaaroon nga combat bi yàgg?
Mooy li ma la wax si début bi rek, xamoon naa ne combat bi dina metti, dina yàgg, dina am xeex. Parce que ñaari lébu yee dajale. Ab lébu du or. Mën nañoo taxaw signature bi wax li ñu neex ba pare ñëw la defi fi yembar mukk. Jàmbaar la, ndax waa Tëngéej jàppale. Ma koy nuyu au passage.
Jekk woon na la ci ay côté avertissement ak yooyu noonu.
Waaw, man dem na sax ba gars yi na man songal songal avertissement yi, xam nga, temps bi nii, mais man li may bëree ma suis conscient. Waaw, sit am na. Première action bi sit am na parce que dafa daw ñëw jël ma, dajale sama ñaari tànk, mu ñuxi ko. Mais ñuxi bi setul. Mais moom bu doon ay cëram moo gën a gudd samay cër, damay daan. Yee, mais li may anière di anière di anière, sama loxo bi laa teg suruxal ko. Boo déggee Modou Mbaye mu ngi naan jël am na. Mais fëgg li ma jaaxal jug na dara am taxul. Te effectivement sama dara taxul. Ku xool caméra bi xam ne ak taw bi ak foofu ni mu tooyee, nit bu jël amoon di nga gis na kii tax na. Mais man sama dara taxul, tam moom boppam suruxal naa ko. Dama ko suruxal ba tent bi ruur suuf. Bi mu jógee mu ngi faras bopp bi. Te moom bi muy daw sax hésité na. Mais benn arbitre bi mu naan booy ngor bi moo daan, beneen arbitre bi mu naxaan non siifale waatal.
Gis jëli woon naa doomu daangu, mu ne ñoom ñoo leen daan.
Waaw, moom maa yàdda moom daa neex rek. Moom mooy loolu. Xaw ma doomu dàngo, xaw ma doomu naka.
Doomu daangu.
Waaw, dama moom daa neex rek. Mais moom bu bëggee avance bàyyi fi moom si boppam.
Doomu daangu.
Moom doomu dàngo si boppam ñoo ko gën a agressif fuuf, wóor na maam Serap Fall.
Nee na ma booy bi da laa daan.
Déggoo doomu dàngo, déggoo li mu la wax, moom daa neex rek. Xëy na tamit loolu la waroon mën a wax. Parce que tamit xam nga. Munooy waa booyam la quoi. Mais dem na ko moom si boppam, yow doomu dàngo maa yàdda xaw ma paa yàdda. Avance baa ngi fi, yow baa ñeme ñee nga ñëw tey sa kaw lañ jëm sax.
Day doore de borom crochet gauche bi.
Crochet gauche kooku benn la am, crochet gauche, ñun gauche droite lépp lañ am.
Mais loolu.
Ab xeex fi la ko jàngee fii si Ngor.
Moom.
École bii moom xam na li ma wax bu baax.
Dafay nekkoon.
École Alaaji Baytir Samba bi la jàngeeb xeex. Moom xam na li ma wax bu baax, ñoo ko jàngal xeex.
Kon daal xam nga lu mu mëne ak lu mu mënewul.
Xam nañ li mu mën ak lu mu mënul, te si kawam lañ jëm. Bu may duggaat Tëngeej, moom moo ma fa dugal.
Kon da ngay duggaat Tëngéej.
Bu may duggaat Tëngeej, moom moo ma fa dugal moom.
Duggaat Tëngéej daa métti de.
Waaw, metti na, mais ay lébu lañ.
Xam nga lébu lébu ak lébu.
Yëfi garmi la. Dañoo bëree moom de. Man bokk man damaa bëree moom.
Du bëreeg waa Ngor nga ne.
Man doomu daangoo, man damaa bëree moom. Kon moo dem ba toog si plateau bi naan dañ ma daan. La saltel ma victoire, man damaa bëree moom. Man damaa bëree moom, man ñàkkuma fayda de. Non, non. Man Kama jam ma jam la.
Mais est-ce que newul tamit. Est-ce que newul tamit ak booyam, xam nga mu gis dara tamit wax.
Booyam ak ñàkk booyam la ma si yemale. Dama ne doomu daango, man damaa bëree moom. Man duma may kenn dara de.
Avance am mooy loolu.
Ka ma koy indiloon léegi nii ma tas ko léegi léegi nii.
Loo ci mën avance bi?
Ndax bu ma ko tasee nii. Man ma papa yaay ma yaay bañ jëlee samay xarit jël lii des garaawul. Waaw.
Waaw.
Tidiane Faye bala.
Tidiane Faye bu daan kii. Tapha Gueye
Kooku biir Tëngéej mënu faa yóbbu 5 car. Kon kooku buñ ko tëggalee arène nationale la fay yóbbu. Tëngéej rek yow mën laa faa yóbbu 5 car fi nga dëkk à domicile. Man bu ma doon bëre si stade Ngor bi fii, dama kaa gise fermé la ma kaa def. Barki alxuraani karim. Mbëri ñoo bokkul.
Mais fan ngeen toll ci li nga xamante ni mooy recours beeg yooyu? Ma dégg ne day def recours.
Waaw, déggoon naa day def recours, mais xam nga rek xëy na tamit dem na ba si biir wala ñu xoolaat image yi, xam nga ñu yeddaat leen, parce que tamit nit di nga juum ñu yedda la, say mbokk oo la yedda la. Jamono yële maa doon gis waa Tëngéej dugal naan recours bi génn na yooyu noonu, mais xam nga tamit yooyu, voilà, yooyu des fois day gamin quoi, day doon genre xale quoi, parce que yow mënoo nga bëre tey xëy suba ne recours bi génn na, xam nga loolu c'est gamin quoi.
Mais ñoom nee nañ ñoom xam nañ ni buñ dugalee recours dañ leen di koñe, parce que yow ku nekk sa ginnaaw dafa am doole muy Kéba Kanté.
Non, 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 pas ay kii ne sa ginnaaw yooyu noonu.
Loolu la gars yi wax de.
Non, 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 loolu amul si làmb, ay kii ne sa ginnaaw yooyu noonu. Yee kon Sa Thiès Reug Reug du demee noonu, xam nga keneen ak keneen du demee noonu, xam nga. Mais lii làmb la, xam nga gars yi yor seen i bët di xool, xam nga di gis. Man su ma daan woon damay nangu ne daanu naa, barki maam Seera Fall. Man adduna dara jarul ma yenn li, barki sëñ Cheikh Fall. Su ma daan woon damay nangu ne daanu naa, mais dama ko daan ñaari yoon parce que dama ko man. Waaw.
Ku dul ñooñu ay doomu daangu affaire yooyu ak yeneen, beneen benn mbër nga gisaat boo xam ne war na laa mën a may sens?
Man fi mu toll nii, làmb moom instant bi dañ ko war a mën a dund. Naaru Soxaas, Liss Ndiago, ku daan soxla naa la. Ñaar ñooñu ku si daan soxla naa la, maa gën a tàng, gën leen a metti, gën leen agressif.
Naaru Sogas.
Liss Ndiago. Ba weesoo loolu, grand boobu dëkk Grand Yoff na la tudd sax?
Nani Fall.
Nandi Fall, kooku war nañoo mën a may sens.
Nani Fall men.
Nandi Fall bëre moom daa neex parce que garmi la, champion la.
Maye dara de.
Moo tax ma ne la garmi la, champion la.
Mais instant yi caaxaan jeex na.
Waaw, mais il faut tuer le roi pour être roi.
Ci lii.
Yeah.
Sa diggante Kéba Kanté.
Kéba sama frère la, sama grand la, sama lépp la. Kéba Yàlla moo nu boole, max moom du làmb. Moo li ma wax gars yi rek. Kéba du làmb moo ñu boole. Kéba dañoo dugg fu ne. Man ma doon videur am, doon garde corps am. Yee mu doon sama grand, féete ma su côté yëpp. Di ma soññ, di ma xelal, xam nga. Waaw, di ma wax lu bëri si àdduna. Maanaam maax moom du làmb daal. Yee xëy na amaana àdduna keroog lañ gis rek yëngu-yëngoom, xam nga. Yee mais yàgg na sonn si man. Barki maam Dëgg la.
Mu ànd ak pression bu rëy. Mënul toog.
Combat bi mooy li mu laajoon rek. Combat bee ko laajoon. Mais ku ma xam-xam ne Kéba sama grand la, sama lépp la, ma koy nuyu au passage. Waaw, fii mooy CMA Khary Ndoye. Fii mooy CMA Khary Ndoye Ndiope, xam nga mu doon suñu grande sœur. Doon ko baax su ñun, xam nga. Waaw, di ñu solal. Ngor moom ku fi sol lu baax moom moo la ko solal quoi. Maa Khary Ndoye Ndiope muy ne fii à Ngor. Ñu koy wax Ponti, xam nga. Waaw, mu doon yaay booy boo xam ne yaay faal la, mooy loolu. Numéro bi di 77 624 27 77. Li muy jaay seerul, yomb na, xam nga. Am na ñoo xam ne sax da leen di lebal, mooy loolu ba saa yoo amee fay.
Te qualité lay jaay.
Waaw, te qualité lay jaay. Boo xoolee bagage xam ne ay bagage yu baax la. Dama bëgg nga jëlal ma bagage yi, jëlal ma bagage yi ceey 624 27 77. Waaw, maa xëri borom Ngor, borom Ponti, xam nga. Yaay faal bu mag bi, séeri Alpha Ndoye, ma koy nuyu au passage. Mais dafa am benn message boo xam ne dama ko bëggoon lancer rek bu jëm si waa Tëngéej. Yee parce que autorité Tëngéej dafa am ay boy Tëngéej yu ne Maroc. Dañ doon dem si gaal gi. Mais Yàlla suñu borom dafa mujjee def Maroc lañ mujjee teer. Mais gaal gi dafa bëri moor. Am na ay moor yu bëri, xam nga. Et puis dafa bëri ay blessé, te blessé yi ñu ngi hôpital Dakhla.
Mais gars yi ñooy sàkku loolu daal, parce que ñoom sonn nañ foofu noonu, ñoom sonn nañ torop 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 torop. Lekkatuñu, naanatuñu, xam nga bu ñu lekkee seen poche la jóge. Sénégal ñoo di envoyé xaalis, bu ñu naanee mooy loolu. Man démb laa gis ñu envoyé ma ay xubsu mburu yu naar yu ron yooyu yu yooyu. Xam nga si koo xam ne dafa feebar, ñenn ñi dañoo infecté seen i tànk nëpp, xam nga.
Dégg naa dañuy toog ay 2 jours duñu
Ay 2 jours duñu lekk. Te autorité sénégalais ñoo si war a mën a jàpp. Parce que président Macky Sall, premier ministre, boo la ñu déggee, amaana ñun suñu loxo jotul fenn fi, mais ñun wax rek la ñu am, te di leen ñaan rek te Yàlla tax rek ngeen dimbali ñu si. Ñu wax ak consulat bi ne foofu noonu dax la mu jàppale booy ñu rapatrier leen ñu ñibbi.
Santal gërëm.
Waaw, man bu may sant di gërëm, damay santaat ñëpp di gërëm ñëpp, ndax tey jii nii maanaam boo limee tur rek da ngay juum, mais ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Waaw, di wax ne moom Lamp Fall Séri Daba Ndiaye, kooku moom maanaam sunu borom lañ koy bàyyil, Baye Fall boobu noonu. Lamp Séri Daba Ndiaye, kooku dañoo bokk sëñ Touba Seera Fall. Di ko wax ne Fall, waaw, yow dundal rek. Mais du ma def lu dul di leen gërëm, yow wax sa caméraman bi. Di wax Lutte Motivation, ñu ngi gis li muy def si làmb ji, xam nga mu ngi def lu doy waar. Yàggul ñëw, mais waaw, Yàlla baax na daal, du lépp la ñuy wax, mais mu ngi def lu doy waar loo xam ne tey jii nii maanaam adduna ngi si teg seen bët. Léegi rek bi ñu toogee maanaam seen vidéo yi naa seen ni ñu koy monté, mais loolu xarañte rek moo ko man. Dañuy ñaan rek télé bi gën di yokku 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 ba raw télé yu magee mag a mag a mag yi. Yàlla sunu borom def ko ay télé yu mag ba ngeen di yor ay 4x4, xam mooy loolu, di dem di seeti mbëreex yëpp. Waaw, Yàlla sunu borom mën na ko te dina ko def, incha Allah rabbi. Wasalaam.